Fall, teel rek, teel, waaw. Waaw, Fall, teel rek, waaw.
Waaw, baax na Fall, baax na, baax na, baax na Fall, baax na, baax na. Nañuy génn Fall, nañuy jóg ci kaw Fall.
Allo, allo. Non, non, du bi, du bi, attends. Gannaaw xaar, gannaaw. Allo, allo. Micro central, micro central. Allo. C'est bon. Non, bu mu laal, bu mu laal, waaw, bu mu laal.
Am
Joxal joxal ñoom ñoo koy posé question.
Dañuy lamb rek, amul benn problème.
Mais gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñun ñëpp ay mag lañ. Ñun ñoo war a defar. Boy Diop mi, chaque jour ñu gis ko. Yéen, il faut ngeen may ñu ñu wax ko tuuti rek mu jeex. Police yi noppalu, ñun ñëpp ñu noppalu. Mais affaire bi ñëw fii, gars yi ko doon werante, loolu du yoon. Dañ ko ne yar rek ku ne dem. Waaw. Gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dañuy jël ku njëkk a posé question. Xoolal ku si am question. Ah non, après damay toog, loolu du dara. Xoolal, dañuy rappel par kenn kenn ñu wax question. Micro bi moom mooy patienté, mais yii mën ngeen koo téye. Waaw. Waaw,
Voilà.
xam nañ du day gaaw, day gaaw. Gars yi, ku si am question booy laaj nga laaj. Fatma Dia, gars yi tuddee nañ yow yaay njëkk a laaj. Mais keneen ku si am question booy laaj ci journaliste yi.
Fatma Dia, doo ñu dimbali nga. Soma ko.
Waaw, baax na, jërëjëf mbokki internet yi, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Kon tey niñ ko defee rek, ñu ngi fii si Yëmbal. Gannaaw bañ demee démb ci Ngor, ci ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor, ñu seet si Diop 2. Comme que nag temps bi dañoo xoj, dañ koy bàyyi moom mu nuyoo rek, après gars yi posé question, ñu tàggoo tàggoo bu du tàqalikoo. Diop 2, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu assistance bi, di nuyu waa Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, Malika, xam nga, di nuyu force de l'ordre yi. Force de l'ordre yi amuñu seen fay, ndax mun nañu gën nañoo organiser dara lu egg. Saa buñ mësaan a organiser open press, heure bi fekk na tas na bu yàgg, mais ñi amuñu seen fay. Di nuyu tamit commandant Yëmbal, commissaire Yëmbal beeg, xam nga, élément yëpp maa leen nuyu, élément comico yi, zemi yi, ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, parce que tey vraiment li gëjoon na fee am. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit grand Moustapha Fadel Fall, aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbeng maa ngi koy nuyu, parce que ñoom lépp mun naa ni ñoom ñoo ci jàpp. Mama Fat Kiné tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku jàpp ci affaire la bu baax. Xam nga, di nuyu tamit assistance bi ñëpp, di nuyu Baye Sall, sama mag, sama xarit, borom États-Unis. Kontaan naa ci ñëpp, di bëgg ñëpp. Waaw, ba beneen question ñëw.
Diop 2, tey ñu ñëw ci journée boo xamante ni mën nañoo wax ni journée bi dafa am importance yow.
Dégguñu, dégguñu.
Tey nga jëm ci combat boo xamante ni ñëpp gis nañ dafa am importance yow. Gannaaw démb bañ demee ca Ngor, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Ñu gis ne dafa am à chaque fois lu muy wax këri, nee na làmb ñëpp nee nañ yaa mën, yaa ëpp doole, mais le jour ji di nga am mbetteel ci moom. Loolu lan nga koy wax, làmb am?
Waaw, loolu li ma koy tontu bëriwul, affaire làmb la rek. Man gisuma benn amateur bu pronostiqué si combat bi ni Diop 2 moo mën Siteu bu Ngor, gisoo gu ma ko de. Moom mbër mi bëreeg man nag moo jàpp ni maa ko mën, moo jàpp ni maa ko ëpp doole, te maa ngi ñaan Yàlla bu soobee Yàlla bu la jour Yàlla suñu borom dimbali ma ba loolu muy wax si làmminam confirmé noonu balaa muy jeex ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.
Photo maam Abdou Aziz.
Waaw, man ku ne xam na ni man taalibe Seex si laa juddu, si laa yaru, mais munoo ma xàmmee ba fa laa bokk. Man munoo xàmmee murid laa, munoo xàmmee tijaan laa, munoo xàmmee xaadir laa, munoo xàmmee laayeen laa. Ñu suñ famille tijaan la, sama yaay tijaan la. Xam am na loo xam ne sax bugguma see egg, mais tamit avant lu jiitu li am na lu ma bëggoon a leeral. Siteu bu Ngor dama dégg tamit mu wax wax bu ñàkk teggin, wax bu ñàkk taalibe, parce que ñun ñëpp ay nit lañ. Ñun làmb la ñuy def, affaire tarixa dañ ko see war a génnee, parce que mënoon na expliquer wax lu ko neex, ay Diop de lii, Diop de laa, amul problème, làmb la, parce que dañ ko fay fay ma ñu wax ñu war a neexal bis bi. Mais xam nga war na bàyyi genre détail yooyu, ay tarixa. Tarixa moo ñu mag bu ñuy ba muy am ñun suñuy papa ak suñu yaay yi amul. Kon dama bëgg chaque jour muy rafet. Njëkk na ma fay wax ay waxu lébu naan ay man maa ne lii, lii maa ne lii laa ñëwaat na temps du waxaat ci ay tarixa, loolu baaxul. Dama koy jox conseil boobu pour ëllëg keneen ku muy bëreel ku dul man mu mën a conseil, mu mën a communiquer ak moom normal, pas mu si dugal ay yoo xamante ni amul. Xam nga man àdduna kenn mënu maa jaxase ak ñoom, parce que ci yar lañ ma xam, ci teggin lañ ma xam, du ma dépassé nit, du ma tooñ doomu aadama. Kon loolu noonu ci laay continuer ba keroog may sàngoo sama suuf.
Lamb nag benn temps la rek day jeex, ñun duñ dara parce que suñuy grand la woon. Ku xool sama turandoo Diop mi xam ne lii ma moom li ma amoon si laa man aw ma ko. Xam nga ku xool ay Mamar Tall, xool suñu mag ñeneen ak ñeneen, di nuyu waale tamit mbëru Yëmbal yi fi ñëw yëpp, maa leen nuyu. Xam nga sama père Malo Seras Ama Baldé tamit di ko ñaanal tam sama mag. Ñun duñ dara, lii day xëy jeex, lii nii parce que Alxuraanul karim duñ ci dara, li yëpp yéen la rek, jeunesse bi dong la, parce que fu Diop jugee ñu bàyyi seen añ, bàyyi seen reer, bàyyi seen ndékki, barke Alxuraanul karim. Tour de famille sax su ma ko woote woon suñu kër kenn du fa xaaj, kon aw ma seen fay, lépp Yëmbal la daal ak supporter borom soo mi, ñoom dong ñoo war a lii, mais man du ma si dara incha allah.
Waa Diop Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waa Defal naa xaaral balaa question bi di ñëw. Xam nga dafa am autorité yoo xam dañ fi teew, ñoom ñooy man, man maay ñoom. Xam nga di si nuyu sama maman Fatou Kiné bu baax a baax, borom mouvement ànd taxaw Yëmbal, moom musu Yëmbal sax buy génn, barke Alxuraan da koy gunge. Kon xam nga ne moom bu defee déplacement dérangement doon kilifa ñëw fii, aw ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawféex, xam nga may ko gudd fan ba mu ñuy mën a gunge toujours. Moustapha Fadel mi aw ma fayam, xam nga aw ma fayam, billaay walaay taala, lépp à cause de moom. Xam nga da siy jàpp trop, déplacement drama ñëw ba sama kër may ma xaalis bu bëri, li fi xew yëpp barke Alxuraan xaaj bi yëpp moom la, kon amuñu fayam. Di nuyu tamit grand Meng, grand Mor Ndiaye tamit au passage, autorité Yëmbal yëpp, képp ku bëgg a jàppale Diop de rek, Diop de ibil na la ay portam pour nga ñëw taxawu ko, jàppale ko baax a baax, ok.
Waa Diop Diop, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen ziar ci nit ñu teralee fii ñu ñëwee tey, ndax xalaatoon nañu suñu ñëwee dañu am ay problème. Macha Allah, sécurité bi ñu ngi leen di sant ñoom tamit. Di wax ne dañoo gis nga def chorégraphe, fecc sa fecc ba mu neex, ngay pare te jógoog Tyson, sa diggante ak Tyson lan la?
Waaw, Tyson sama diggante moom mun naa ne référence la rek, dafa nekk nit koo xamante ni képp kuy mbër bu ndaw war nga mën a xool si Mouhamed Ndao Tyson, parce que moom dalay wan yoon daal. Pour man boo bëggee nekk champion da ngay xool sa grand yi nga xam ne jaaroon na fi nekk champion, lañ daan def ci yar ak ci teggin, ci joxe cër, nga continuer loolu. Te man tànk yooyu laa fas yéene jaar. Mouhamed Ndao Tyson nag du dara, man ku ne xam ne ni Balla Gaye 2 mooy sama mbër si làmb, moom rek laay faral, dëgg moo neex Yàlla, mais Mouhamed Ndao Tyson sama royuwaay la. Te incha Allahu rabbi le jour si dimanche ku ñëw di nga gis sargal Mouhamed Ndao Tyson bu doy waar bu jaar yoon, incha Allahu rabbi.
Ba ñu xamee Yëmbal ak léegi, mbooloo bi nga génne fii tey ci wàllu làmb mosuñu ko gis. Nga war a jëm ci combat boo xam ne ñëpp connaisseur yëpp nee nañ yow yaay favori ci xeex, yaay favori ci bëre, macha Allah. Nan nga war a duggee ci combat boobu?
Waaw, loolu dañuy wax macha Allah rek, di wax ni tamit xam nga man dama daan bëre làmb, làmb bu mosaana bëre dañ naan Diop de dañ koo mun. Xëy na tamit dama wane ay performance, wane ay jom, fulaak fayda, ba keroog Yàlla suñu borom indi combat boo xam dañuy maay favori. Man nag favori maa ngi koy gëm ci bu ma toogee si kaw Siteu bu Ngor, boobu laay gëm ni favori laa, mais pour l'instant mënu ma gëm ni favori laa quoi.
Waaw Diop, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu tamit li nga xamante ne mooy open press. Ñu gis à chaque fois say làmb da ngay ñëw bëre bëre bi daan daan bi ci nu mu gën a gaawee, ndax cette fois ci gis nañ ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor day bëre day xeex, ndax pare nga pour jëflante ak moom ci li nga xamante ne mooy xeex, ak tamit bu la ci wooyee ndax di nga ko répondre?
Waaw Xalil, ku ne xam ne ni nag bu arbitre sifflé génn sa diggante ak sa adversaire, ñaar moo fa am: bëre xeex wala nga génn làmb ji. Soo bëreewul xeexoo, amateur yi dinañ la jéppi, waa làmb dinañ la jéppi, la ku si mel ne làmbaloog dina toog ni ñii waxuñu ma woon lii, dañoo nax. Te man ñaanuma Yàlla amateur yi dagg seen ticket yu seer ay 10 000, 15 000, ma ñëw foofu di leen fooyee. Te su neexee Yàlla bu la jour Siteu bu Ngor bu taxee dinañ bëre combat bu dàq ci année bi, incha Allahu rabbi, su neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di nuyu waa Yëmbal, di leen xamee ne leen kii doomu Yëmbal la, nekk talent bu garaaw. Mais yéen ñu koy jàppale laay njëkk a conseil, man amul lu may conseil ñaari mbër yi, parce que comme que waxuma woon ci mbër mi, du ma waxaat ci mbër mi, ndax mbër mi damaa jege. Loo si wax rek Sénégal dama naqaree waxtaane. Mais est-ce que pare nga pour préparer supporters yi ñu gën a sàmmaat yoon bi, parce que tamit ñiñ fiy laaqal ñëpp suñuy doom lañ.
Merci beaucoup Lambalog. Lambalog, question bi ma posé neex na ma trop.
Waaw.
Mun naa ni police jël na ay matuwaayam bu baax a baax a baax, wallaay. Signature ba rek ñetti auto police lañ génne, Comico dafa génn, Yëmbal dafa génn, Malika dafa génn, gunge ma bu may ñëw ñu indiwaat ma. Du ci nuyuwaale tamit commissaire John bu Comico, yaa salaamu ma fa yaa seen équipe bi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, su ma limee damay juum. Yëmbal, kalaamu Mboy Gueye, ah commissaire Fall, yéen li xam nga bu ma limee damay juum, ñoom ñëpp barki Alxuraan. Policier dañoo day la xaalis bu bëri may ma ko si làmb ji, barki Alxuraanul karim.
Gis naa taxaw biñ la taxaw.
Billaay wallaay taala.
Te Yëmbal naqari naa organiser.
Wallaay lazim dañoo yëkkati xaalis bu bëri, billaay wallaay, ku teg sa bàmmeel may ma ko, may ma ko. Commandant tamit amuñu fayam, commandant dafa bàyyi suba ba tey ay yitteem nekk suñu di defar bëgg mu rafet. Commandant ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko wax mention spéciale. Ñun ndaw jeunesse bi lii lañ bëgg si moom, moom ñun lii lañ bëgg si moom, moom suñu référence la.
Non, mooy yoon.
Ñun dañoo war a juum mu teg ñu si code, teg ñu si yoon.
Mooy yoon. Waaw.
Vraiment li mu def, def na lu rafet, def na initiative bu nice. Gis nga di nuyu tamit jeunes yëpp, jeunes yëpp maa leen nuyu. Képp kuy force de l'ordre rek di sol tenue, man Diop de aw ma sa fay, ndax barke Alxuraan dama am ay supporters police yu bëri, du jeex du xaaj. Wallaay lazim maa ngi leen nuyu tamit ñëpp. Képp koo xam ne force de 2, billaay maa ngi lay ñaanal suñu borom yokku garaat yi nga dem ba doon général. Maa ngi koy ñaanal ñëpp. Préfet tamit aw ma fayam, préfet loppi laa si gën a min, maa ngi koy tamit encouragé. Mbaye Niass yalmin bi tamit maa ngi koy nuyu bu baax, lépp xaaj bi yëpp moom la. Seydina biir yëmbal, kooku doomu dëkk bi la, yëmbal doo ko ñor. Xam nga lépp lu yëmbal di def rek loxo ma ngi ci biir. Mook sama jigéen Farma Dia nag xam naa dañoo déggantewul léegi rek, mais ñoom ñëpp ñoo far. Xam nga des fois nag réeroo mënut a am quoi. Maati Ndaw aw ma fayam, borom lakkale ma fiyaa lakkale bi ñëpp tamit nuyu naa leen au passage tamit.
Beneen question bi ma lay laaj mooy ñaare ñun mbëri yëmbal bu ñu xamee bu ñu xasee ba am bis dañu am problème oto. Est-ce que ren préparé nga pour booy dugg? Parce que booy yi yëpp il faut nga wut oto yi doy.
Waaw, man Man problème boobu.
Waaw, nga wut ku la jàppale. Waaw.
Problème boobu mënu ma ko am. Parce que ku su mel ni Moustapha Fadel Fall mu ngi fi.
Waaw.
Dafa pare pour jàpp si làmb ji. Sama yaay fi, sama yaay Fatou Kiné Diop moom waxaale wu ma ko. Ndax barki alxuraan bu doon saa bu moo joxee samay baaraam dem nii may waxee yow nii kuñ laay doon deseetuma dara. Kon instant bi pare na pour xale yëpp am kaar am lépp dem si jàmm ñibbi si jàmm incha allahu rabbi.
Est-ce que xam nga ni combat boobu dañuy xaal yéen ñaar kat moom soow mi?
Soow bi bu soobee yàlla.
Waaw.
Xam nga ne day guux.
Waaw.
Siteu bu Ngor doo sax mos. Mos sax du ko def.
Waaw.
Ndax man doomu dëkk bi laa, yëmbal laa dëkk.
Waaw waaw.
Barki alxuraan karim.
Siteu bu Ngor benn tamit réere na ko. Moom dafa yaakaar ne laaloo si lebu gi te xamul ni yëmbal lebu la moom.
Waaw, mais yëmbal man de su ma gisee koy génne ci dëkku lébu bi dama yaakaar da ngaa xamul. Ndax ku am grand serigne de Dakar deux fois, ah kon tamit jàpp naa ni tey jii nii xam nga waaw mi ngi noonu. Xam nga di nuyu waale tamit au passage suñu papa Mamadou Xarim Diop, ñu ngi koy nuyu waale au passage. Xam nga tamit Cheikh Gallo tamit wax nga dëgg, maa ngi koy nuyu waale bu baax a baax, suñu papa la, suñu lépp la. Kon xam nga ñun yëmbal dëkku lébu la daal. Man daal su ma gisee kuy génnee yëmbal ci dëkku lébu daal, man loolu ay retaan la may def.
Benn question moo des. Pare nga pour dóor mu daanu war a pare woo yóbbaale woo ko?
Pare naa pour jaaga ba Siteu bu Ngor xool fu mu jaar.
Gaaw.
Sooba yàlla.
Dóor mu daanu.
Waaye jaaga kay mooy ni dóor mu daanu.
Hop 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 hop, Siteu bu
Di nuyu waale tamit président Atou, aw ma fayam Atou, maa ngi koy nuyu di ko sant, jàpp na si làmb ju baax a baax a baax a baax. Ma fi yaa fajaa bi tamit kulukum cat ba cat bàyyiwuma kenn.
Temps bi jeex na, benn nit la jël la may mu questionné ku ne yewee ko, après nga gërëm ku ne yewee ko. Waaw.
Waaw, benn question moo ñu dese suma juumul. Ma ne ko benn question rek moo ñu dese après ñu tëj ndax guddi na ba pare. Ndax Diop 2, waaw, même ma déglu question bi. Diop 2, dañ gis sa carrière yëpp daanaka say morom ngay bëre ak say rak. Ndax combat bi soo ci génnee fas yéene nga ñaan sens sa grand frère yi wala?
Waaw, combat bi bëre ma ko pour arrière, dama ko bëre pour ñoxali sa kaw songu ponkali. Ndax instant bi man waa laamu dafa jot ñu nangul ma. Buñ ma nangulagul tamit laamu ji laa bëgg, incha allahu rabbi dinaa wane sama bopp ba waa laamu nangul ma. Te bu neexee yàlla dinañ ma nangul. Yàgg naa ko wax ba may bëree sama cinquième combat su ma juumul sitam moo ma jox moo ma njëkk a dékki mi waro ni ma Diop 2, est-ce que pare nga def pour la sa magu yëmbal yi def ci làmb? Ma ne ko man sama objectif mooy maanaam fi sama mag yi nekkoon ma liggéey ba passé fa. Te incha allah si tànk yooyu laa nekk. Di nuyu waale te mbëru yëmbal yëpp, sama mag yëpp. Di nuyu waale grand Pape Sarr, sama père, sama xarit Pape Sarr borom Pikine. Maa ngi ko nuyu waale au passage bu baax a baax a baax a baax baax, monument Pikine. Moom doomu yëmbal la ndax yaayam fi lay yeewoo. Kon Pape Sarr bu ñëwee taxaw Diop 2 rek kenn waru ko laaj Pape Sarr lu muy def si Diop 2. Di ko nuyuwaale au passage bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyuwaale Babacar Soir tamit borom Italie international, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Aw ma fayam gannaaw taxaa borom maris, ñu ngi koy nuyu di ko waat si laamu ji. Sama boy yi xam ne ba laamu ji commencé ba tey sama kër lañu fanaan, mafia fàllu bi di ko ci jiital moom. Su ma limee rek damay jum de, mafia bi fanaan sama buntu kër ñëpp ba laamu ji tàmbalee ba tey maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Mafia taalibe ne képp ku yor pot naan sarax ngi laara rek, man Diop 2 maa ngi lay woo ci làmb ji di sàkku sew ñaan bu baax a baax a baax a baax. Staffu Diop 2 bi nag Mbay Ñas ba ci suuf ñëpp cat ba cat bàyyiwuma kenn, sant naa leen gërëm naa leen. Parce que boo xewlee gis say mbokk du bëri xaalis, rafet jikko la. Waaw, donte nag man wanuma leen dara, xëy na tamit yàlla suñu borom moo ma jagleel may bëri rek, ñoom ñi may topp rek, mais wallaay la azim defalu ma leen dara. Te incha allah seen mébét si ñoom si man maa ngi ñaan yàlla suñu borom eggale ko. Xam nga Yëmbal mare coach su Mor Fall aw ma fayam, coach su Jontina, coach su Saloum Boy Ñaa, mbër yi nag ñi am combat ñëpp maa leen ñaanal ndam.
Waaw, foofu.
Mbër bi fi teew rek man Diop de sant naa la gërëm naa la, bu ma limee damay juum. Sama xarit sama doom yaay Bib Diop maa ngi koy ñaanal combat mu am si ndam. Bouba 1 dafa am combat, Bouba 2 dafa am combat, maa leen di ñaanal suñu borom may leen ndam. Rëm am na combat di ko ñaanal ndam. Caatu Lakale maa ngi koy ñaanal ndam. Sita 205 sama xarit maa ngi koy ñaanal ndam. Papa Kara, Papa Kara 205 mafia bi cat ba cat. Di nuyu, di jël nuyoo bi di ko def ci loxoy Papa Kara, sama xarit, sama doom yaay. Maa ngi koy woo.
Gaay, affaire yi, temps bi jeex na. Waaw, kon.
Waa Asecna tamit maa leen di sant, di leen gërëm. Garage voiture yi fi ñuy defee open presse beeg fépp, Asecna fépp supporter Diop de mën a nekk rek, xam nga fépp supporter Diop de nekk rek, man maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, dëkkandoo yi tamit ñu ngi tuub di jégalu képp koo xamante ni mos nañ la déranger rek.
Ñëpp ñibbi.
Képp koo xam ne mos nañ la déranger rek, maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga essence su yëmbal dawalkat sareet yi, mafia cek-cek bi, xam nga waa Salone mafia bi, ñoom Xaadim Bolo, ñoom Alu Xalifa Laay, ñëpp mbay défoncé, maa ngi koy waat si làmbu ji. Ma sekk dafa caam rës léegi, maa léegi rek ñu ngi dégg téléphone. Mafia pan bi, takk leen jabar ngir Yàlla yónni mafia pan bi. Pan bi dañ koy jaay. Pape Diagne, Pape Diagne borom drapeau yi, borom marché 5, maa ngi koy nuyu di ko sant. Kontaan naa si yëpp. Sama mbokk ñaambur ñaambur yi nag, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ngeen teel ma kurus, ñaanal ma si làmbu ji bu baax a baax a baax. Xalifa Baye Amina tamit maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu ñëpp, staff ñëpp.
Mais gars yi, ça va waay.
Non, bàyyi ko mu pare.
Gars yi, dañuy tëj rek mu jeex, jeex na.